Boo ñëwee nag ma jaay la li nga xamante ne moo di sama huile daagu wàlle wala Lams 44, nga diw ci hanche yi, diw ci fes yi, diw ci li nga xamante ne moo di sein yi, nga daal di focc, macha Allah. Da ngay gisee foofu na nag da ngay nekkaat beneen genre nit, da ngay gisee foofu da ngay am li nga xam ne moo di beneen genre mool, ndax forme bu rafet ngay am, forme bu jekk. Ndax nee naa la nag kaw gu rëy suuf si daal di tuuti rafetul, ndax loo sol nu nekk rek nee naa la buñ la xoolee rek dañuy daal di ne accam jëngal bopp. Te yéen ndëqata yi nag ay kanam yu rafet ngeen am. Nee naa la gannaaw bi nga xamante ne dangaa taaru, rafet, jekk, macha Allah, dama lay jaay sama fin forme bi nga wàññi kaw gi, reesal lépp lépp lépp, dindi li nga xamante ne moo di ngand gi ak graisse geeg yooyu, mel ni comme nag noonu forme nag. Boo ma ko dindee ba mu set wecc nag, nee naa la ma jaay la sama ay huile. Am naa fi daaguwaale, am naa fi Lams 44. Déjà sama stock bi ma fi amee woon sax déjà jeex na, def naa commande. Kon nag yéen bu ngeen ñëwee rek ma daal di leen defal li nga xam ne traitement lay doon, ma moolaat leen, defaraat leen ba ngeen jekk. Kon nag contacter leen numéro bi 70 la 628 80 80, 70 628 80 80, ngeen daal di jongoma nekk jongoma waat, melaat ni nga xam ne moo di neneen, nekkaat xale bu tuuti, mais amaat beneen facette, mais amaat beneen dund, mais amaat beneen duggaat ci biir àddina. Ndaxte nee naa la nag ku la gis rek day xam ne sa loxo mi ngi ci soos. Soos bi fan la? MMD Média TV. Soos bi fu mu nekk? MMD Média, bitiku yaa Aïcha, plante naturelle bio, foofu la mooy boolu sos bi. Boo bëggee capp sos bu saf sàpp, macha Allah, foofu ngay ñëw. Ndax nee naa la man soosantuwuma, togg ndoogu maag benn gone, mais jaay ndoogu maag benn gone, ndax sama ay produits dama leen wóolu, sama ay produits dañoo meilleur, macha Allah. Ndax nag nee naa la ku ko mën ak ku koy jéem bokkuñu. Kuy dund te kenn xamula, boo deewee kenn du la jooy. Kon nag utiliser ne li nga xam ne moo di sama ay produits. Su ma jógee foofu nag damay laal li nga xamante ne rek moom moo di sama tisane Verno. Mais nag dégg ngeen li ma leen wax ci li nga xam ne moo di wàllum vergeture, doon nag li nga xamante ne rek moo di bouteille bii di AVR 14. Moom mii nag moo mën ci vergeture, lu mu ubbeeku, lu mu ŋàppaaral, lu mu ñaaw, lu mu rëy, lu mu mel ne kuñ cox jaasi. Moom mii nag boo ko dee utiliser moom AVR 14, sa vergeture day dem ba seey. Nee naa la buñ la laajee yow ñi la xamoon démb, xam la bërki démb, gis say vergeture, buñ la laajtewee vergeture yi fu mu nekkoon ci sa yaram, dootoo ko mën a expliquer, tellement li ma wax dafa efficace, da koy effacer ba mu set wecc, macha Allah, dootoo ko gisati. Ba pare day rajeunir sa peau, ndax yaram bu bees tàq la lay daal di indi laatal. Kon nag ngay dégg ne AVR 14 mi dara gënu ko, ndax nee naa la nag nañ ko waxtaanee rek, nañ ko pencoo. Réew mi toj na, ñun ñëpp dañoo vergeture. Xale jigéen yi lay romb yëpp car macha Allah, seen teint jekk, ñu weex tàll, jong ma ba énervé, def seeni jean, def seeni chemise et moytul seeni diggante tànk bi di teppaxoo ay rew yu ñu mel ne luñ corote jaasi moo fa nekk. Seeni poqataan kazalika naka noonu, parce que réew dafa bëgg fu nëbb, réew dafa bëgg fu nëbb. En général fu nëbbu lay daal di nekk. Mais nag mënoo dëkk à tout moment ne réew yi dama koy nëbb, parce que mënoo ko. Di nga sol parfois li sa morom yi di sol, dina tàng nga génn ci li nga sol, parce que bu nit ñi climat la ñuy sañse. Su tàngee nga sol yére bu nga xam ne dafa oyof, wala nga sol ay débardeur genre yooyu noonu te dafay feeñ, wala nga sol culotte, wala nga sol jupe, wala nga sol robe. Mi ngi noonu. Ndax tey jii man robe courte laa sol, macha Allah. Bu fekkee ne am naa ay vergeture, par force dañ koy daal di gis. Naam amoon naa ay vergeture dëgg dëgg, ay ngandam vergeture, mais AVR 14 bii moo ko effacé ba mu set wecc. Parce que dama daan doon di wax naan man ay man sama vergeture yi, su ma amee jëkkër ba mu gis sama vergeture yi, mbaa du ma daal di bàyyi, mbaa du ma fase ne ma kon yow nii nga mel. Tellement vergeture yi dañoo bari woon ci sama yaram ba dama daan sol tubay rek laa daan sol, nangootuma woon sol robe bu gàtt, nangootuma woon sol culotte, nanguwuma sol jupe bu gàtt, parce que damay ragal ñu gis ko xasee ma ko. Ndax nit doomu aadama dafa ragal ku ko xas, doomu aadama dafa ragal li nga xam ne moo di sikkam. Mais nag li nga xam ne moo di AVR 14, man ginnaaw Yàlla moo ma dimbale ba sama ay rew dañ. Ndax nag tey robe bu gàtt laa sol, robe bu courte, macha Allah, ñëw ci samay oom, def nag benn trois quarts bu nice nag, fu ma romb rek ñu daal di apprécier. Loolu lu ma ko may mooy AVR 14. Ndax bu doon samay tànk dafa ñaaw am ay cicatrices, bu doon samay tànk dafa ñaaw ba tey am li nga xam ne moo di ay rew, ba tey kenn du apprécier. Mais grâce à AVR 14 mi ma diwoo, dindi na sama ay cicatrices, dindi na sama ay rew. Kon nag ma leen koy conseiller bu baax yéen jigéen ñi, parce que nag fi mu ne nii moom bu doon 100% lañ, les 95 laa la wax de, wax ma 90 de, ndax kon 10% yi sax day bari. Les 95% dañoo rew, kon 5% rek ñoo ci génn, te ñooñu sax muccaguñ ci, ndax mun nañ avec le temps mun nañ ko am. Kon AVR 14 mii nag dafa baax ci ay taches brunes, dafa baax ci li nga xam ne moo di vergeture, baax ci li nga xamante ne moo di ay cicatrices yu dëgër bopp, ku mel ni Khadija Diatta, temps booy tëb palanteer, temps booy tëb miir, temps booy koolakool, temps booy sànnante xeer, tëb alambeer, jéggi élastique. Loolu yëpp nag nee naa xale yi tey xamuñu ko, xale yi 2000 yi xamuñu ko, xale yi tey je t'aime tu m'aimes la ñu xam, moom la ñu foowee. Mais ñun ñii nag suñu classe gi nee naa la xam nañ loolu, ndax dañ daan foo couri court défilé di alambeer di tëb lu ne nga dugg ci. Loolu yëpp nag day indi ay cicatrices, day yàq sa yaram, day xoosu. Mais avec AVR 14 mi du rew rek lay dindi, sa cicatrice yu dëgër bopp yi da koy dindi, sa cicatrice yi nga xam ne dafa ñaawal sa yaram da koy dindi. Parce que nee naa la parfois même boo tëbul palanteer mun nga foofu mun nga am feebar boo xam ne genre ŋappati Ngas la gaal yooyu yëpp nag dafay bàyyi ay cicatrices ci sa yaram, dafay bàyyi ay taches noires yu dëgër bopp yu ngandee ngande ci sa yaram. Def nga lu nekk tëna, man ma ne la kaay ma jaay la sama huile AV14 bi. Boo ko dee utiliser, moom mi dina dindi li nga xamante ne moo di sa ay cicatrices, mais dina la rafetal nag, jox la teint bu nice, macha Allah, mais bu uniforme, parce que nee naa la nag yaram dañ koy toppatoo, yaram dañ koy defar, yaram dafa war di dund. Mu ngi noonu. Kon nag AV14 moo nekkoon nii pour ñu am vergeture ak seen i ay taches yu garaaw yu dëgër bopp ak yooyu noonu, parce que nee naa la ak fi réew mi toll, vergeture da koo poñe ràpp. Mais nag ak yaa Aïcha, fi réew mi toll, yaa Aïcha dafa poñe li nga xamante ne moo di vergeture, parce que maa ci mën dara. Sama huile bu ma la ko jaayee day effacer say vergeture, day effacer say tache brune, day effacer li nga xamante ne moo di nag feebar yi nga amoon rek mu bàyyi cicatrice ci sa yaram. Loolu yëpp da koy dindi. Même am na ñu nga xamante ne seen kanam dafay am cicatrice, ak dëgg la, fekk mës nañ ci gaañu temps booy wala seen suufu bët yi wala yooyu, wala nga amoon ay picc taraboole. Man amoon naa ko, mi ngi noonu, picc yooyu nga xam dañ ko daan soccet, mais loolu grâce à sama huile yi dañ koo dindi ba mu set, raxasaat ko ba mu set, ba nga xam ne macha Allah tey fu ma neex mun naa dugg, lu ma neex mën naa ko def. Kon nag utiliser li nga xamante ne moo di sama ay produits, mu defar leen ba ngeen jekk, macha Allah.